Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safaatoo masinala.
Écoute sur
Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy.
Écoute sur
Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
RFM 94.0.
Jërëjëf, jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internet yeeg auditeurs yi, jërë ngeen jëf. Kontaan naat encore une fois ci teew gi ngeen di bàyyi xel li ngeen di bàyyi xel seen émission bi nga xam ne moom mooy Xalaas. Jaa ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen bu baax. Ndiaye, am na ku ma jox sa numéro léegi léegi nii, xam naa ne mu ngi lay woo léegi léegi.
Ba wooteeb jàmm la.
Wooteeb jàmm la ak salaam.
Da ngaa ñëw rek neex ma tey ci suba gi, mais gënoon nga maa neex nag. Daa ñëw sol may Arsenal di wane sa bopp. Léegi après nga jox am koo jox sama numéro.
Léegi waaw.
Eh ah, j'espère que wooteeb jàmm la rek.
Pour business la Ndiaye, business.
Ah d'accord.
Business rek lay dox. Maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu Passepartout, di ko ñaanal jàmm, di nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di nekk nag ci réew mi ak ci bitim réew, di rafetlu bu baax ni ñuy àndee ak RFM, di ko àndee ak ñun ci Xalaas, di suñu journal fait divers fii ci RFM, Ababacar.
Pass.
Jaajëf, asalaamaaleykum.
Salaam.
9 waxtu tegal na 28 simili fële ca passage Ndaam ak ca fukki bunt ma ci diwaanu Thiès. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm.
Am na jàmm yàgg.
Amiin waay.
Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Partenaires yi, Ababacar, ñoo ngi fi rek di nekk saa su nekk ci luy bégal waa Sénégal. Partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, sponsor ci émission Xalaas fii ci RFM, bokk ci ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, mooy borom gamme bu baax bu yéeme bu doy waar bi nga xamante ne ji lu nit di soxla ngir sa dund mën a neex mi ngi ci gàmmu vite fait bi. Ci boo amee yaram buy metti, am na frotté vite fait. Nga soxla pâte dentifrice bu efficace boo xamante ne ji day weexal sa ay bëñ, di la bàyyee xetu gémmiñ gu neex, jëlal pâte dentifrice vite fait. Ñu am cuuraayu bant boo xamante ne ji foo ko taal tàggoo nga ak ay yoo. Yamuñ ci, am na insecticide bu efficace bu ay lool ci ay yoo, weñ wala mbóot. Ñu am crème pour jamonoy sedd bi, crème pied, marché boo dee mën nga ko fa fekk. Am nañu vaseline boo xamante ne ji marque vite fait la, ci gamme bi la bokk. Yooyu ak yeneen lépp ci gàmmu vite fait bi établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi. Ku ci bëgg ay leeral wala nga bëgg ci jënd di jaayaat wala nga bëgg def sa ay commande, lu mu ci mën di doon, woo leen ci 77 555 11 11, 77 488 51 93 wala 76 577 06 63. Di leen gërëm bu baax ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom lunette yu baax yi te garantie, mu di Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Loolu la ñu woote, ñi ngi ciy dox saa su nekk. Maa ngi leen di wax ne leen le 17 bii di ñëw, mu di le 17 mars, dañuy ubbi benn boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk ca Thiès, Mbour 3 extension, ci côté résidence Lat Dior. Foofu la lañ koy ubbi le 17 ba le 22. Optique Vision Plus Sénégal day ànd ak équipe am, ànd ak spécialisté ophtalmo yu ñu ràññee ci réew mi, dem ca Thiès defal askan wi ay consultation médicale gratuite. Bu ñu ñëwee du 17 au 22, de 9h à 17h, ñu xoolal leen seen ay bët te duñu ci fay dara. Loolu mooy yenn ci cadeau yi ñu indil waa Thiès ci ubbi boutique bi. Boutique bi nag, lu ngeen soxla ci ay lunettes rek di ngeen ko am. Mën ngeen ko am également fii ci Dakar ci showroom bi. Yéen ñi dëkk Mbour, yéen ñi dëkk Touba, Saint-Louis ak Louga également, boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet. Ñu leen di remercier bu baax a baax, di leen jottali également remerciement bu askanu Sénégal yëpp.
Ay ci am na solo, am na lu ñu commencé woon démb, am na fu nu ci yem.
Yes.
Ci wàllu amitié.
Waaw.
Wàllu dóor, wàllu teg fuufa. Wàllu xarfi fuufa, xeet googu yëpp. Donc da ngay indiwaat rek commencement bi démb tuuti ñu coof balaa ñu yegg. Parce que am na ñoo xam ne tey la ñu déglu.
Benn ñaareel mooy histoire boobu ndekete Aba fi mu yegg Sénégalais yi. Li nga ci mën a jàngee mooy ñu baree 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 bare li leen metti ci àdduna, seen xarit moo leen ko teg.
Wallaahi.
Wala seen mbokk. Aba, démb li ma jot ci ay retour, laaj ndax histoire bi dina yegg fu muy mujjee, nu mu def, lu tax yeggale waleen ko. Man leen non, xam nga boo indee histoire bu mel nii, ki ko indi, lim ci jublu li njëkk mooy wax ko mu génn ci xolam. Ñaareel ba mooy ñi koy dégg mën cee yeewu. Nit lum la jege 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 jege, sóoral ne mën na laa def looy rëccu sa àdduna.
Pire sax.
Néew ma nag xarit amul, néew ma fidélité amul, néew ma confiance amul, mais li ñu seetlu fii ci réew mi mooy 10 nit yu ne dama accordé nit confiance, huit yi ci réccu ko la ñuy mujj. Moo tax nag ñuy war def attention ci suñu ay relation.
Réew mi yëngu
Fàttali ñu histoire bi tuuti ab passe ba la ñuy sori.
Réew mi yëngu na de. Li mi ngi xewee woon fa ñuy wax dëkk bi ñuy wax Thiamène. Fee bi nag ay weer la woon ci ginnaaw. Benn commerçant la ak ñaari xaritam. Xaritam bi nag xam, c'est-à-dire xam nga tax ñu naan xaritam, Njaay? Mooy parce que da ko tuddee doom.
Waa jee ko tuddee.
Waa ji moo tuddee commerçant bi doom. Xam nga ku la tuddee doom moom desutu la dara. Ak seen benn troisième xarit boo xamante ni moom kee la gën a jege que commerçant bi.
Mais xanaa xamoo, doguma la. Mais am na ñoo xamante ne ji tuddante nañ doom te duñ tuddante jamono ji.
Duñu laalante.
Wax nga dëgg de.
Bëri na.
Wax bëri na trop.
Xam nga loolu loo ciy jàngat? Mooy bala ngay jël sa doom joo jur, mu leer la ne moom c'est à vie. Tur bi koy topp.
Du dañ.
Boo ko tuddee Ababacar, Aba lay tudd. Nga tudd ko Passe Partout, Passe lay tudd. Gis nga cër boobu, bala nga koy jox nit, parce que xam nga xale bi moom décidé wul ki ñu koy tuddee. Yow yaa ko décidé, yow mi ko jur, ngénte ko. Mais ki nga koy tuddee, c'est-à-dire dafa war a doon lu dëgër loo xamante ne ji xam nga ne lii ba àdduna bi tukki, fam la féete la lay féete, cër bi mu la jox la lay jox, fa nga ko teg fa nga koy teg. Gis nga ñi jël seen ay doom tuddee leen ay nit ñu baax, ay sëriñ.
Duñu xuloog sëñ bi mukk.
Mukk ci àdduna, te duñ ci am lu leen metti mukk. Ñi jël seeni doom xool koo xamante ne ji ñëpp maase nañu ne muy gën gi mbindeef.
Leer nga wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam.
Duñ ci am leen metti de.
Góor ñu bëri, jigéen ñu bëri yàkkamte nañoo am taaw ba tuddee ko ko.
Seydina Muhammad.
Duñ ci am mukk leen metti.
Lu leer nga wax.
Moo tax booy tuddee nit sa bu ko def rek turandoo de circonstance. Fekk na ma ci diggante, génnee na ma ko, sama jabar toll na diggante wasi ne ma tuddee ko.
Moo jënd xar bi.
Moo jënd xar bi. Turandoo de circonstance.
J'ai vu turandoo de dépense. Je l'ai vu turandoo de dépense.
Wallaahi.
Turandoo de location.
Nit ki fi mu lay yegg ba nga war ko tuddee doom.
Daraay àdduna waratu tax ngeen tàqali ko.
Nit ki fi mu lay yegg ba nga koy jox cër ci sëy, ay njëkkeek ay xawma yen ak yeneen. C'est significatif. Du Sàmba sugum gay mu jug rek Nga jox ko ko.
def ko.
Moo tax yéen ñi bala ma leen tuddee doom.
Non, man moom Ndiaye, man tooguma di xaar kenn tuddee ma doom. Man awma genre profil boobu. Man du ma genre nit bu ñu war a tuddee doom. Man Ndiaye toog man naa, man Ndiaye du ma traversé sax sama xel.
Heureusement.
Mais suba dina am turandoo.
Heureusement, te man sax caatlu naa déjà.
Awma profil boobu man.
Heureusement.
Daal man nit ñi ñoo gisul ci man fulla ak fayda gu ñu ma war a tuddee.
Tuddee fële rek. Léegi Mouhamed.
Fi ñu yemoon, waaw.
Loolu de leer na.
Ababacar Maxtaar, commerçant bi xëy na ci buntu këram fekk fa benn leket bu am ay yàpp, war naa leen ko dem. Mu jël ko wax ko ni mu ko war a wax, dem suul ci àll ba. Xarit bi ñëw ni ko dégg naa ndaam loo fekk sa buntu kër benn liggéey. Mu ne ko waaw, mu ne ko jógal ci sa bopp.
Foofu la yëf yi commencé.
Fa la yëf yi commencé. Daal ne ko naa la boole sama benn paa bu nekk Kédougou. Jël numéro paa bi jox ko. Ndekete ki mu koy jox numéro bi mooy seen troisième xarit bi nga xam moo taxaloo moom kër. Bi mu woowee kooku, kooku ne ko da nga may dugalal 1200 pour ma seetal la. Mu njëkk ko yónnee 1200, kooku waat ko ne ko da nga juum. 1200 yi da nga koy multiplier ak âge yi nga am, nga yónnee ma ko. Ah, mu def loolu tamit yónnee ko. Mu xool ko ne ko jógal sa bopp, sinon di nga dee. Il faut nga jënd nag bu 500 000. Waaj ne ko nag ndax maa koy rey? Mu ne ko fekkee dëkk bi nga nekk am na dex, da nga ko fay reyee, ba amul dex dama koy yónnee.
Te moom xam na ne fi mu dëkk amul dex.
Ndiaye, foo gisee fii dex?
Ah.
Fii dex yëpp fàtt nañ leen.
Waalo.
Nga dëgg dëkk.
Waalo sama dëkk ba am na dex ba léegi. Xam na dëkk bi amul dex. Waaj yónnee ko 500 000 yi. Ci guddi gi mu ne ko rawaan yi indi nañu béjjën bi nga xamante ne nag bi nga jëndoon pour saraxe ko, béjjën bi rawaan indi nañu ko sa buntu kër ak benn sunguf ak benn perkaal. Génnal nga jël ko. Ndekete moo génn këram déposé ko ci buntu kër gi.
Ne ko maa nga Kédougou.
Waaw. Waa ji génn jël sunguf bi, mu ne ko da nga koy sangoo, waa ji sangoo sunguf bi, fa la jàmmam jeexee. Xam fa la ñu yemoon dem.
Expliqué na ko, waaw.
Léegi nag xam nga tey ci lan la ñëw.
Koy Expliqué na ba bi mu ko laajee 4 millions.
Waaw.
Amu ko ci fi mu dëkk, mu dem Touba leb ko fa.
Waaw.
Ñëw mu ne ko am na perkal bu nekk sa buntu kër.
Fa nga koy teg.
Teg fa 4 millions yi. Ndeke bu ko fa tegee day dugg.
Waa ji romb ak otoom jël dem.
Jël dem.
Foofu lañ yemoon démb.
Léegi nag dafay ñëw ci sarax yi mu ko doon wutloo benn par benn. Nee ma lan ak lan.
Lan ak lan la?
Fas, sàngara, perkaal, fetal.
Yëpp ci sarax yi.
Waa ji moo koy lim benn par benn.
Te yooyu yëpp da ko sant pour protéger ko.
Waaw. Ati baayam multiplier, ati yaayam multiplier.
Lépp ci biir.
Lépp ci biir.
Protéger nit. Di ko wutloo fas nga xam dañ ci yéeg muy daw.
Fetal nag.
Ci perkaal nga xam ne ku dee lañ ciy def. Sàngara nga xam ni boo ko naanee tàqali ko sa ko fetal nga xam ni mën na loolu du jur jàmm nga bëgg a protéger nit indil ko loolu.
Alalu jinne la fu mu sëqatee ñu.
Nit boo koy protéger doo ko wutal fer tegal ko ne ko na saraxe fer lu ñëw dal ci kaw fer bi ci koy protéger sarax.
Mais boobu dañ ko abaa boobu dañ koo jekku.
Wax na ko sax nag, xel mi dem na.
Ñu déglu.
Déglu.
Bu ma lay wax maanaam xaalis bi nga xam ne jot na ko yóbbu ci man ak ni mu ko jëlee ci man, nga xam ne lii dafa jaar ci Wave, lii da koy day teg morceau bi nga ñëw teg ko ci dem. Li mu ko njëkk a dugalal Wave mi ngi ci 1200, tourné waat dugalaat ko 49 200. Loolu mooy bi may wax naan la loo mën a def il faut que pour ñu gis la daal, pour maanaam ñu xam ñan ñoo lay liggéey liggéey bi. Mu tourné waat ne ma liggéey bi dafa dem ba ci sori ci say waajur ku ne mu tudd daal. Daal ne ma da ngay dugal moom sax xaalis moom sax moom nekkul ne dama ko dugal moom boobu xaalis dama ko teg ma jël ko, ndax dafa ma wax ne ma da ngay dugal 2200 sa ati yaay, sa yaay dem am ci at ñu calcule ko mu nekk 65 ans ñu boole ko mu nekk 143 000. Sa ati bàyyi at mu ne 2200 nga boole ko mu nekk 165 000, 75 ans moom itam. Maanaam nga xam ne noonu lay def di la laaj xaalis, sàngara sax da la koy jëndloo. Nekkul yaay jëndi de, ndax man xawma sàngara ba muy jar, waaye boobu fekk na bi ma joxee garab yi ma sangoo kat la ma doon wax yi nekkatuma nag moom. Mu ne ma rawaxaan bi da nga koy nandal, da nga ko jëndal 50 litre sàngara. Xam nga loolu sëñ bi dafa ñaaw. Nit ki nga jàpp ko mel na ku yor saw fas saw bàyyi may xalaatatut, waxatut, mënatut wax ak nit ñi, te ba pare itam xalaatatut, nga jàpp ko takk ko ba mu dëgër di ko def lii. Sàngara la même chose, mu laaj ma ko loolu itam. Bi ma laajee xaalis bi, xaalis boobu mi ngi toll ci 175 000. Xaalis boobu dafa jaar Wave, dañ ko dugalal Wave. Dégg nga nag ñetti nag la ma jëndaloo. Daf maa jëkk a laaj xaalis, mooy bi ma la njëkk a wax bi ànd ak sunguf bi boobu moom bi ma ko sangoo laa gëlëm. Nag bu ne 100 000 ne la léegi da nga jox Abdoulaye 10 000 pour ñu nay rey nag bi ci dex bi ci man ko da nga xam ne nag bi ñetti nag yi da lay dikk 1 650 000. Kii mu ñàkk yërmande. Man damay wax rek ma jóg def. Mu ne da ngay jënd ñaari fas yoo xam ne fas wu ne 100 000 moom it. Xaalis boobu dafa boobu tim tam dañ ko dugal, am na ci loolu dañ ko dugal, am loo xam ne dañ ko tegal. Giléem mu jënd loolu juróomi giléem, giléem bu ñu 100 000 70. Xaalis bi ni mu ko récolté ci man laa wax de, loolu mi ngi nekk 4 250 000. Boobu xaalis moom mooy bi ma doon wax boobu moom bi ma ko laajee moom damaa jóg rek dem fu ne daw naa fa jëm nag pour wut xaalis, mun ma am xaalis. Mais xaalis boobu moom laa mujjoon jëli jee Touba. Jënd loon na ma juróom ñaari peñe guro yoo xam ne peñe guro bu ne 80 000 la, mu nekk 560 000. Jënd loo na ma itam séri cosaan yi jar 10 000, mi ngi ma ci jëndloo 7 sir, mu nekk 70 000. Suukar tam mi ngi ma ci jëndloo 111 kilos. Mais yooyu nekkul ne yaay jënd de, da lay wax boo bëggee jënd naan la dugalal xaalis bi, lu mu wax rek nga def ko, dugalal xaalis bi, dugalal Ablaye xaalis bi rek, moom mu jël ko toppatoo ko. Mu jëndloo waan ma perkal, perkal mi ngi ma ci jëndloo 724 mètres. Loolu tam xaalis bi da lay laaj rek nga dugal ko 724 mètres, mu toll ci 362 000. Kii moo ñàkk yërmande. Kii armu sax doon na ma ko wutloo pour ma jox ko fetal. Man fetal su ma fu may jëlee fetal, su ma ko joxoon fetal tey man na ma cee rey, ne waa ji dafa jeexal rey boppam, fekk ne moom moo ma ci rey. Te loolu c'est sûr que mën na nekk. Mu jënd loo waat ma ganaar, 40 ganaar. Ganaar yooyu nag ci la may ak juróomi xar. Ganaar yooyu nag ci la ma Yàlla gën a wanale yoon wi pour ma gis ko. Ndax ganaar yooyu bi ma ko jëndlooyee, bi ma ne ko xaaral ma wax fii ñu man lu ma wax rek Yàlla ma xel ma ne bàyyi ñu toppatoo ko fii rek, mu ne dugalal xaalis bi Abdoulaye mu toppatoo ko fii, mu wax rek ma jóg def. Bi nga xamee ne du jënd loo na ma ganaar ba ma jënd ganaar yi ba ñëw ci kër gi nag, wàcc ba dugg ci biir kër gi, damaa yëgul nag, ma dugg ci kër gi rek sama téléphone sonné. Bi sama téléphone sonné gis muy numéro ma décroché daan na allo waxut, waaye ma dégg ganaar gi naan keek. Ganaar bi ma déggee ganaar gi naan keek, ni ma koy déggee ci sama téléphone maa ngi koy dégg ci këram, te maa ngi ci sama buntu kër toog. Foofu nag laa nag daanaka sax damaa jaaxle, parce que maa ngi sama buntu kër toog dégg ganaar gi keek keek gi ci sama téléphone di ko dégg ca këram, ma dégg muy jàggu jàggu, ma ne waaw subhaana sil mulk wal malakut, lii lan la foofu? Maanaam ba daanaka foofu la mujjee communiqué ci pour ma di ko dugalal xaalis bi. Loolu amee nag man nag ma commencé nag ne kii lu tax mooy def ji jëf, waa kii lu tax mu takk ma def ma lii yóbbu sama xaalis bi. Dikki di kii waa ji moom ay jëf ji jëf yu ñaaw. Ci laa commencé nag daan ne fekk yóbbu na ci man 9 millions et quelque, parce que dégg nga yi ma la lim noonu yëpp moom ma koy jëndloo. Amut lu ne lu mu xalaat rek wax, lu mu wax rek ma def.
Dégg nga Abbas.
Comprendre nga li mu wax. Nee na ni mu ko jàppee mooy da koo saraxeloo ginaar.
Waaw.
Mu jënd ginaar jox ko. Mais laaj bi mooy comme moom xamul ne waa ji ñoo bokk dëkk, nu mu ko joxee ginaar gi?
Non, moom moo yore ginaar gi ci biir këram moom.
Waaw.
Maanaam moom mi di wax ni.
Waaw.
Moom moo jënd ñaari ginaar rek parce que 40 ginaar la ko doon saraxeloo.
Waaw.
Mais dafa am ñaari ginaar da ko waroon rey. Mu jël ñaari ginaar dugg ko biir këram, teg ko ci ginnaaw. Génn moom toog ci buntu këram.
Di woonteeg waa ji.
Waa ji woo ko téléphone nag, ginaar di sax ci biir këram.
Mu koy dégg.
Moom mu koy dégg téléphone bi, di ko dégg ci këram.
Mu xam ne kii il est tout près.
Te am na leneen loo xam te ne moo ko da ko ca fàtte préciser, mais dina ko jox deuxième élément bi.
Waaw.
Mooy en même temps tamit jàkka ji da doon nodd.
Mu koy déggaat ci biir
Mu koy dégg téléphone bi, di ko dégg ci téléphone waa ji, di ko dégg ci dëkk bi.
Mu ngi tout près.
Te nee na ko maa nga Kédougou.
Waaw. Ndekete moom waa ji danaan taxaw ci kaw terrasse am moom. Seen kër yi ñoo taxaloo. Day taxaw ci kaw terrasse am tiim ko. Yenn saa yi woo ko téléphone.
Njaay, boo waree daanu tamit.
Lu ñàkk fayda moo lay daane.
Non, mais kii tiriyan dafa réew.
Loo aay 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 boo waree daanu.
Parce que am na yenn yoo xamante ne ji boo ko mënee sax waroo ko def kilifa quand même. Kilifa kenn du ko këlle këlle.
Dégg nga mu ni la Njaay daan taxaw terrasse am, gis ko mu toog buntu këram. Mu woo ko téléphone. Ne ko fi nga toog rawaane war nañ ma li nga sol, jóg fa nga dugg.
Yaa ngi dégg.
Dégg nga wax ji. Waa ji la ma ay kaakaam dem. Xam nga Gueule Tapée da am na benn boy bu ko fi doon def. Ba ñu lekkoon fi 10 millions benn animateur. Comme noonu la woon di. Waaj day xëy ànd ak yow. Suba ba ngoon, guddi gi mu woo la téléphone. Di la wax li nga yendoo, li nga sol, fa nga demoon. Fekk dañuy boole moom ne la benn sëriñ la bu nekk.
10 millions lañu lekkal animateur bi.
Animateur mën naa yor.
Yee yor ngeen Kon yor ngeen aba.
Ci réew mi mën naa yor 10 millions. Non, ma ne ndax man maay laajte man en tant que animateur.
Animateur.
Ma ne ndax animateur ci réew mi mën na fee yor 10 millions.
Bu siiw sax, waaw. 10 millions.
Animé ba yor 10 millions.
Bu melee ne yow de, bu melee ne yow de.
Un de buy mat ma koy féete. Ma ne ko un bu ma ko dencee ba mat 1 million ma féete. Woo ñëpp daneen damay féete sama premier million. Lii garaaw na de.
Dégg nga léegi waa ji xam na. Lu ci des mooy mu fexe dem ci yoon, ñu fexe jàpp waa ji.
Léegi ana xarit bi dans tout ça?
Xarit léegi nag moom jékki-jékki ne xarit bi ne ko yow, maanaam bi mu yëgee ni bi mu demee ba découvrir lii nii, ñëw na ci xarit benn jour ne ko yow ki nga boole kan la? Mu ne ko non, kii benn paa la bu nekk Kédougou, bi ma fa amee problème sax moom daf maa wax naa génn sama kër, ma gas gi benn bopp mbaam, mun ma benn liggéey la bu ñu la def, paa bu aay la, mën na sa wax jour bi ngay dee. Mu bàyyi ko ci biir dem gendarmerie. Léegi nag foog mu am preuve ci li muy wax. Fi mu toog ci bureau gendarme bi, waa ji woo ak téléphone di ko laaj 5 millions. Léegi nag fa la ko gendarme yi piégé nag.
Jàpp ko.
Ne ko nag léegi comme ni nga ko daan defar rek, defar ko comme la même chose, fi mu la ko tegloo teg ko fa ba mu ñëw di ko des ñu jàpp ko la main dans le sac. Mooy vidéo bii ngay gis nii. Au lieu léegi nag, au lieu de 5 millions, dañu ko bu def 5 millions parce que mën na ko jël daw rëccuñu, mais def ci 500 000 ak ay carton.
Moo waral carton yi.
Moo waral carton yii ni ak billet 10 000 yi nga ciy gis noonu ci carton bi.
Waa ñi téléspect kii internet yi, est-ce que mën nañ koo gis nii su ma leen ko wanee nii?
Waaw.
Yaas nii est-ce que di nga gis vidéo bi? Moom mënu ma la ko jox, moom nii rek laa ko mën a wanee.
Ah non, nañ ko dugal ci page xalaas Waaw.
Ñu dugal ko ci page bi. Dugal ko ci page xalaas bi.
Ayca.
Ayca.
Mais nag ba léegi nii nag taxul ñu jàpp ko de. Waa ji jël si na xaalis bi, gendarme yi song ko, waa ji kërti kërti bëri gendarme yi.
Rëcc.
Waaw, loolu ngay déglu nii bi ci topp. Loolu beneen xalaas la ci biir xalaas bi.
Jox ñu.
Déglu.
Ma commencé cee def samay effort nu may def ba jàpp kii, parce que kii dëkk bii mu nekk nit la koo xam ne am na ñu ko bàyyi xel, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi yaakaar ci moom Yàlla, am na ñuy jàngal ñoo xam ne nee na moo leen di jàngal alxuraan, am ñoo xam ne itam ñu ngi yaakaar ci moom Yàlla, moo leen di jiite julleeg yooyu. Kon xam nga ne kooku su sañoon lii nii ku ko waxin mu weddi ko, ay bokkam weddile ko. Affaire bi jaaxal ma trop. Bi mu demee ba nga xamee ne nag léegi nag bëgg naa def tous les moyens pour jàpp ko, ma dem ba xëy suba liggéey yooyu ma la wan noonu, muy ñetti liggéey yoo xam ne indi na ko ci sama kër. Benn mi ngi ko indi ci sama kër gi sama oto di gaare, beneen bi mi ngi ko indi ci sama kër gi sama papa nekk, beneen bi mi ngi ko indi ci sama place bii liggéey. Ndekete liggéey su ko indee da koy indi ba pare teg ko fi te naan la rawaxaan bee feeñal liggéey bi, fekk ne daf la takk, yow doo xalaat, yow doo xalaat, doo wax. Ma itam ma woo gendarmerie, ba ma demee pal bureau ma toog ak moom wax ko comme nii ma la ko waxee. Mu ne ma te waajaa ngi lay woo ba léegi. Ma ne ko ba léegi mi ngi may woo, wallahi fi may waxee ak moom ba léegi mi ngi may woo, fii la sama téléphone sonné, may wax ak moom te maa ngi ci bureau gendarmerie. Ma wax ak moom ne ko damaa jàpp, mu ne ma damaa soxla 5 millions cent. Abdoulaye waxu la ko? Ma ne ko Abdoulaye wax ma ko. Mu ne wax naa ko ko, 5 millions 100 laa soxla. Ma ne ko 5 millions 100, mu ne waaw. Ma ne ko waaw, damaa jàpp, damaa jàpp. Boobu maa ngi sonn. Ñoom ñu am taxawaay ndeysaan. Gendarme yi maa leen naw. Liggéey nañ ci liggéey boo xam ne mboolem ñu ne ci gox bi ñëpp a joxe loxo. Bi ñëwee ci dëkk bi mu vérifié fi ma waa ji tegloo xaalis bee kër waajee fi waa ji jógee ñëw ak yëpp, mu contrôlé lépp ba gis. 2 heures du matin mu jóg taal seen oto yi ñëw taxaw ci télé bi, wàcc daal di dugg ci dëkk bi, làqatu nag fi ñu war a làqatu ci wetu fi waa ji te jëlee xaalis bi. Nga xam ne dem na ba 3 heures, waa ji woo ma téléphone ne ma 5 millions 100 yi ma la waxoon démb moom laa soxla. Bi ma ko waxee gendarmerie, gendarmerie dafa waxoon loolu doo ko jox, comme yow daana fa jël ci xaalis nag dana ñëw, waaye xaalis bu toll noonu doo ko teg, ndax mën nga koo teg gaa yi ñu song ko mu yor yàqal mu daw rëcc, maanaam mu yor arme dóor gaa yi dem mu yóbbu alal jàmbur rek. Kon ke yow li ngay man mooy comme xaalis mënu cee ñàkk def ci 500 000, waaw li ci des nga mottalee ko ay carton. Loolu mooy mu mujj bi, boobu mooy fiir bu mujj bi pour ñu jàpp, parce que yële moom jàll na, ndax liggéey bi yëgul ne dañ na. Bi ma defoon ba jàppoon ma dima laaj xaalis boobu dañ na. Fan la dañe? Mooy keroog bu ma yégee ne ganaar yi ñu ngi sab ci këram ak jàkka ji noddu 4 heures, ma dégg ko ci sama téléphone, di ko dégg ci dëkk bi, di ko dégg téléphone, xam ne kii ci dëkk bi la nekk, ki may arnaque ci dëkk bi la nekk. Bi loolu amee nag léegi ñoom ñu dem ba 3 heures ñu ñëw, bi ñëwee monté woo nag, waaye 3 heures mu woo ma ne ma xaalis moo doon laaj, boo demee rawaxaan bi indi na morceau bi, demal nga teg fi xaalis bi. Ma it ma woo leen, ñoom ñu ne ñëw nañ ay 2 heures du matin, 3 heures ñi ngi monté wu, ñi ngi toog seen nan waa ji, yow koy jóg defal leen lim lay wax rek, yow ñu ngi jàkkaarloo moom ci guddi gi. Boobu gendarme yi jógee nañ Kokki ba ñëw ba monté wu. Bi nga xamee ne teg na ko fa nag, gendarme bi di ko gis, ma it ma woo gendarme bi maa ngi taxaw, ñu dem teg ko. Bi ma demee teg xaalis boobu 500 000 lañ fa teg, li ci des ay carton lañ ko mottali, parce que loolu la ñuy wax nañu bu leen ci teg xaalis. Bi ma ñëwee teg xaalis bi dem, gendarme bi di ko xool ba mu ñëw, ndekete waaj dañoo jàpp ne woon tànkam lay indi, ndekete oto la indi. Bi mu indi oto mu ñëw taxaw, naka gendarme yi taxaw di ko xool, ñu xool ko gis ko mu taxaw, ñu xool gis oto bi di ralentir, mais oto bi dafa silence nag, gis signal yi tàkk rek mu ne waa jaa ngi jël xaalis. Naka muy daw di ñëw, fi mu ñëw rek waa ji fekk na waa ji wàcc oto bi, day sëgg ci kii bi rek, xëcc ndànk xaalis bi rek sànni ci biir oto bi rek, kor première am dem. Fi mu sëggee di jël xaalis bi ba xëcc di dugal ci oto bi, ci la gendarme yi agsi ci kawam, kenn ki mu agsi ci kawam, ci la waa ji xëcc gaaw xëcc porte bi, fekk oto baa ngi ralentir fayit, mu xëcc porte bi rek kepp kepp ñaari loxo bi, teewul mu kor première parce que da koo bett, daal di départ. Ñeneen ñi bi di daw di ñëw, am na ci koo xam ne tuuti mu jaar ci kawam, dafa daw sax. Bi nga xamee ne 4x4 bi départ na nag, ñoom fekk yoroon nañ benn oto, 4x4 bi dem na bu yàgg, 400 bi jóg topp ko, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko, ba muy daw lu tolloog 25 kilomètres dem di dëkk bu ñuy wax Bulal, foofu la jàdde dugg ci àll fay oto bi lumière yi réer ñu nag. Fekk na moom woo na waa Bulal, woo na waa Daara. Ñun bi ñëwee jàll, waa Bulal nag wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ko topp, fekk mu taalal lumière yi, waa Bulal seen ko topp. Bi mu demee ba ci àll bi mu wàcce oto bi, dindi ba koosu batterie bi pour bëgg bu ñëwee ñu jàpp ne oto bi daa paan, mu daal di dugg àll bi ndax wàcc fa oto ba ak xaalis bi ak pièce yi oto bi. Moom daal rëcc, waaye oto bi téye nañ ko, mooy waa ji dem na. Ñoo gis oto bi, ñu jël oto bi daal di koy yóbbu brigade Bulal. Mu ne léegi complice bi ki nga xam ne moo ko boole woon ak waa ji te àndoon ak waa ji di ko dil, xaritam bi nan dem jëli ko, ndax buy yëg waa ji di daw. Fekk nag waa ji woo na ko, waaye moom jàpp na ne moom xamuñu ne mbir mi ci la bokk. Si 6 heures di jot ñu dem këram, kër sama xarit bi nga xam ne moo ma boole woon ak moom di ma dil di lekk sama xaalis, ñu dem jëli ko. Gis nga sama xarit boobu, bi ma demee ba xam ne waajee nga xam ne maa ngi seen kaw pour nu ma leen jàppe, damaa woo sama xarit bi ne ko yow kii nga ma booleel kan la? Xam nga foofu bu nekkoon ne ku dal la rek dana xam ni kii ñàkkul lum xam lu tax mu may laaj lii. Waaye moom li ma wax mooy ki ma la booleel kooku benn mara la bu nekk Kédougou bu mën a ñaan, parce que man mosoon na ma am problème, moo ma wax ne ma boo génnee sa buntu kër dox ñaari pas ñetti pas, boo wàqee foofu da nga fa fekk benn liggéey bu fa def, ma wàq fa fekk fa bopp mbaam. Kooku Kédougou la dëkk, kooku lu mu la wax kooku mën na laa wax ba wax la bis bi ngay dee. Ma ne ko ah yoro, ma ne ko kii nga may booleeg day may wax ak moom day li may tuddee samay jabar, di tuddee samay yaay, di tuddee samay wéjur, kii su ma xamut it am na ku koy wax samay mbir wala kon mu nekk.
Mu ngi conscient.
Ok.
Mu ngi ñëwaat.
Non, liggéey ba toj na bu yàgg.
Waa ji ngi conscient.
Léegi moom mi ngi jàpp ne sax xëy na ginaar yi mu dégg ak jàkka ji doon nodd ak, mais liggéey ba toj na bu yàgg.
Toj na. Léegi nag Ndiaye.
Xanaa xamoo Aba, am na ci réew mi ay endroit yoo xamante ne ji boo fa duggee, liggéey boo fa duggaale day toj.
Ndiaye.
Am endroit yoo xamante am ñoo xamante ne ji buñ la joxee loxo, liggéey ci xam-xam boo xam ne lu nekk ci sa yaram day dañ. Yooyu nag yow mën nga def sa ñaawteef di jekku paas, mais fa ko Yàlla di dindile doo ko xam. Am na loo xam nag Yàlla muy ñëw ak dogalam.
Ndiaye, foofu fan la fooy dugg liñ la liggéey yëpp toj?
Xam nga ko te.
Parce que Ndiaye man.
Waaw.
Maam ñàkk maanu gi ma ñàkk maanu lu ne sama yoon nekku ci, may wax ci viwu nit ñi ak loolu pour yow loolu du liggéey wala loolu doo ma dimbali wax ma foofu fan la ma dugg fa.
Ay ku la war a liggéey loolu?
Mais nit ku xam naa ni koo xam ni moo ma def ma dër teewul maa ngi wax, mu def ma ma leen teewul maa ngi dund, mu ne xaaral ma def ko mu ñàkk maanu. Ndiaye xalaatoo ni lii amul luñ ma def.
Bañ nga noppi.
Def def.
Baadu loxo ngi ci.
Loxo ngi.
Non mais am na ay nit ñoo xamante ne en fait ba ci gàllaaj ba ci gàllaaj yu ñuy takk sax.
May. Am nañu Yàlla may.
Ba ci gàllaaj yu ñuy takk sax.
Léegi nag Ndiaye.
Il était inconscient mais dafa mel ni mu ngi ñëwaat.
Mu ngi ñëwaat.
La ko ëndi nag fi mu ne ba léegi xamagu ko.
Waaw.
Moom moo tax na ko sant Yàlla rek, xam naa ne moom moo ci ëpp doole.
Ndimbal.
Léegi nag problème am na. Mooy waa ji topp nañ ko, daw na, mais otom jàpp nañ ko. Waa ji xam nañ ni moom la ba muy rëcc gaañ na benn gendarme.
Muy ñaari problème.
Muy ñaari problème. Xarit bi jëlee nañ ko, gendarme bi ñi ngi wër waa ji. Laaj ma lu waa ji def. Moom dóorkat bi de. Daa dem tribunal bu Louga. Lan la fa doon def? Kenn xamul. En tout cas daal ñenn ci tribunal bi woo nañu waa ji parce que dossier yëpp nañ ko tribunal. Ñu ne ko yaa am ak diw problème, mu ne waaw, ñu ne ko moom ñëwoon na fi démb te gendarmerie ñu ngi koy wër. Ndax da doon kari dossier wam pour ñu bañ koo kii nëpp nëppal ko, kenn xamul. Mais en tout cas gendarmerie jàpp na ko ba ñu defeere ko, jugé ko, tëj ko 2 mois. Laaj ma ci lan.
Ci ban délit?
Ci gaañ bi mu gaañ gendarme yi.
Xalaatoon naa ko nag.
Mais digganteem ak waa ji kenn waxu ko ci. Lu mu doon def tribunal, ku mu fa doon seet, lu mu fa doon lijjanti ci ku nekk en cavale am fitu dem tribunal. Ñu déglu waa ji.
Ñu déglu.
Waa ji nag ba mu rëccee nga xam ne dem nañ jëli sama xarit bi bay téye gendarmerie, wër na ko li tolloog 20 fan. Mais ci biir bi ñu koy wër dafa def loo xam ne daf ñu jaaxal ñun, ndax ñun ñu ngi koy wër mënuñu koo gis. Ndekete waa ji dem na tribunal. Ba mu demee tribunal nag xam naa ne présenté wu na fa, ndax ñun biñ téye waa ji 24 heures dossier yi dañ koo jàllale Louga. Ñun ñu toog di ko xaar, ñu woo ma. Bin ma wooyee ma ñëw Louga. Waa ji ma woo daane ma yow yaa am ak problème ak Fadal? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah ñëw na fi. Ma ne ko Fadal ñëw fii? Mu ne waa ñëw na fi de. Ma ne ko Fadal gendarmerie di ko wër dans le 20 nangam suur? Mu ne ñëw na fi de. Loolu nag ub sama bopp, lu tax Fadal gendarmerie di ko wër mu def lu toll nii, yàq alal ju toll nii, tooñ àdduna bi yëpp, ñëpp teg ci seen bët, ñu yëg ne dugg na tribunal ba génn, fekk kilifa yi yéeguñu ko. Loolu ña ko dox ñoo ko dox ca suuf. Kilifa yi gannaaw bi ñu ko yégee lan woo gendarmerie, am na fu mu jaar daal. Xam naa ne nag loolu moom ay lijjanti boppam la, moo ñoom ko seqal, loolu ñoom la concerné. Bi loolu amee, bi ma waxee loolu, bi ma ñëwee dama woo gendarmerie ne leen waa ji de man dégg naa ko tribunal. Yàlla dogal ñu wër ko ba gis ko. Ban ko gisee ñu jàpp ko, gendarmerie jàpp ko yóbbu ko. Gendarmerie bi mu ko yóbboo téye ko ci seen brigade bi li tolloog 3 jours, quatrième jour bi ñu yóbbu ko, maanaam mi ngi prison. Ba mu amee prison luy tolloog 15 jours lan ko woo siise ko. Fu ko luñ ko siise digganteem ak gendarme yi. Ci lan lañ ko siise? Ci gaañ gi mu gaañoon gendarme yi lañ ko siise. Mais bu dee suñ diggante ñun suñ dossier bi ba léegi waxaguñ ci, déggaguñ ci dara, ñu ngi toog di déglu. Ci dossier boo xam se ni jàpp loxo ci loxo, gendarmerie la jàpp, yoona la jàpp, kenn wérantewul ne moom la ak du moom, loolu leer na. Kàddoom moom la, imaasam moom la, otoom moom la. Otoom bi ñu ko jàpp mi ngi gendarmerie ba léegi ñu gaar. Kon ñun bu ñu defee loolu lépp ba indi preuve yooyu yëpp te dëkk bi am na yoon, liñ bëgg mooy yoon jàppale ñu ñu jotaat suñu xaalis. Xam nga nit ku jubut ko foo ko fekk day bëri pexe, loolu ak àdduna ànd. Ñun ñi nga xam ne jub nañ di liggéey nag, di moytu, di bëgg jàmm, wax dëgg Yàlla waruñoo jël ñëw songuñu jël suñu alal ba pare ñu bëgg cee toppe di daw fu ne nu daw fa dugg. Liñ war a def li ñu yoon sant lépp def nañ ko. Bin ko xamee ne mooma woo nañ yoon mu ñëw jàpp ko. Bi ko yoon jàppee sa oto ba ma nga gendarmerie ba léegi, 4x4 bi mi ngi gendarmerie ba léegi. Moom ci boppam atte nañ ko, atte digganteem ak gendarmerie ba tëj ko fi 2 mois, mooy gaañ gi mu gaañ gendarmerie. Mais suñu dossier bi ba léegi jàllagu. Lan moo tee dossier bi? Li ma ci jaaxal dossier bi, li ma ci jaaxal mooy li tax waa ji jéggi gendarmerie di ko war mu jéggi gendarmerie dem tribunal. Man loolu téye na sama xel, parce que loolu même bu nekkee ne moom am na lu mu yaakaar lu tax mu ñeme loolu. Kon ñun ñi ngi jooytu àdduna bi yëpp di ñu dégg. Ñun nag xeexuñu, xuloowuñu, tëjuñu, tëjiwuñu, ne nañu jox suñu alal. Ñu ngi koy déclaré mbooleem ku nekk ci réew mi, képp koo xam ne kilifa nga te bokk ci réew mi yaa ngi ñuy dégg, dimbali leen ñu ngir Yàlla mu delloo ñu suñu alal. Ndax àdduna bi yëpp ñi nekk ci dëkk bi ak li ko wër ñëpp xam nañ ne kii dañ koo tooñ. Te nit ki buñ ko tooñee jël alalam ci somb tool noonu ak yeneen ya ca ànd ak coono ba mu ca daj ak lam jël ci avocat fu ne mu daw fa dugg, su demee ba nga xam ne loolu lépp def na ko te nit ñi xool ne mbir mi mujjut fenn, dañu xam ne ñu juba di ñu kat am na loo xam si ni ñu ngi koy doxal te waruñu koo doxal. Ndax xam nga ne waa ji su yëgoon ne sax xam naa ne mbir mi ma def dañ na avant gendarme di ko jàpp damay liquide, bu ko defee kenn du ci xam dara. Yàq na sama liggéey, yàq na liggéeyu
Du dégg nga de. Léegi nag Mouhamed, yow da ngay xëy liggéey pendant 15 ans am 30 millions wala 50 millions.
Amin.
Passe-partout ñëw dóor ko ci 2 jours.
Ci 15 ans.
Dëgg lu ma lay wax de.
Defaraatal ñaan gi, 15 ans moom ñaan naa Yàlla liggéey ci lépp 30 millions.
Waaw, non, mais waxi par exemple tey Ndiaye commerçant tey.
Waaw.
Boo jëndee 15 millions ci xaalisam, mooy rey nga ko. Da koy liggéey ci ay 10 ans, 15 ans. Passe-partout ñëw dóor ko ci 2 jours, ñu tëj Passe-partout 2 mois mu génnaat.
Ci dara du ko ci fekkaat après.
Te dara du ko ci fekk.
Bu génnaatee ci lim nekkoon lay continuer waat di ci nekkaat.
Sama maam bu ma sànna bay gerte ba yóbbu ko di ko peese, buñ koy peseel du xool.
Ko ne Ibrahima doo ñëw xool ndax mat na, mu ne su matul fii mat fële rek. Ku la dóor xaalis, ñaar moo mën a am.
Njaay, fan mooy fële?
Mooy yow mal xiya. Ku la dóor xaalis, ñaara mën a am: dana la ko fay fii baa mu fay la ko fële rek.
Njaay, man fee mun ma koo xaar de.
Problème mooy loolu la, problème gars yi bu ñu xaar fële.
Xam day yàgg Léegi nag mënoo Waaw.
Ni yërmande Yàlla toll. Njaay, nga yegg fee fekk fa ñi ñuy jiiñ borom ñaari tur, Yàlla war leen a àtte.
Waaw.
Nga dem fekk fa ñi rey ay nit, Yàlla war leen a àtte.
Yow, pour yow fële doo am tribunal hors classe, grande instance, affaire grave day am de.
Te kenn ki àtte.
Déet, mais il est partout.
Yërmande Yàlla.
Oui, il est partout.
Danaan ñii seen cas garaaw, ay dóorante xaalis ak yooyu, danaan garaaw.
Xaaral ma ñu affaire civile la.
Njaay, Foofu haut de gamme.
Mais xam nga li problème ci cas bi?
Waaw.
Mooy bon, li mu def gendarme yi moom, am nay preuve, te xam nga homme de tenue dafa am nu ñu warloog moom. Kooku moom ala kulli Yàlla dañ ko ciy daan. Ki nga xamante ne ji moom la jël xaalisam. Problème bi mooy ci ni ma waxee. Lu ca bari Ablaye la ko doon envoyé. Amuti preuve.
Ablaye mooy waa ji.
Ah.
Xam nga ne moom laa la bëggoon sax, dama ko fàtte woon. Waa ji day changer voix am. Naan ko ndax yaa ngi dégg rek Ablaye, nekkete moom mooy Ablaye, moom mooy sëriñ bi. Da koy gëmloo nag Ablaye sama ndongo la.
Mais transaction yëpp am na traçabilité.
Dégg nga ñun la Wave bi ñu xoolee yëpp ci biir dëkk bi la ko retiré.
Kon de dina fay.
Ci biir dëkk bi la ko retiré.
Góoma ñu tëj ko ci loolu mu def affaire escroquerie de, mën na nekk nag. Mais fay bi moom, bu waa ji indee preuve ne envoyé na ko, ñu xam ne moom moo ko retiré, moom dana fay.
Nañ jaay otoom boobu fay ko départ type.
Am na oto.
Jib bu rafet moo nekk nii, parce que ki commerçant la, commerçant boo xamante ni yaa ngi daan sa doole.
Dóor ba am jib.
Ñu jël ci sa xaalis lu toll noonu.
Ndax moo ko moom it, waxoo fi woon keroog ku doon takk jabar dem ci location voiture jël fa
ñu luyee ko mu dem may Ko may gu njëkk.
Xoolal. Oto bi moo oto bi lañ ko jàppee.
Dóor ba am jib.
Oto bi lañ ko jàppee.
Waaw, man mii ndax animation bi yéexul.
Te nag dinaa la wax benn affaire nag.
Daa bëgg a changé.
Gis nga dóorkat yu silencieux yi, dóorkat yi nga xam ne siiwuñu, ñoo gën a maanaam ñoo ëppi pexe ci kaw suuf.
Gën a dangereux.
Am na benn femme boo xam ne temps maa nga ko doon wax benn jour. Xam nga ki koy dóor fu ñu xamante Màkka.
I.
Màkka ba fii ma waxee yow nii ba léegi léegi nii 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 nii, waa ji ñu ngi ko téye di ko dóor, jabar ji mi ngi koy daw di ko bàyyiloo te xamul dañ koy dóor. Waa ji ko gëm la wàccee xaalis.
Dina ko jabar jëm ay mbokkam.
Jabar ji wax na bay bëgg a dee, wax na bay bëgg a dee, tegal na ko xalaas yi ñuy def mu déglu. Waa ji na ko ñii dañuy caaxaan. Ba fii ñuy wax nii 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 nii, bu deful naa ko dina génne ay njabootam jaay këram.
Parce que gars yi koy laaj.
Paaba ba mu dajal màkk ca Kaaba ga.
Ci Yàlla.
Le 13 mars 84 ba le 13 mars 2023. Sama turandoo Alaaji Njuga Kebe ci la génnoon àdduna, am na 39 ans ci biir suuf. Waaye Papa Thione it.
Bàyyi waa waaw kay.
Moom it tamit 2 at a ngi nii mu nekk ci biir suuf. Yàlla na Yàlla yërëm leen.
Amiin.
Xaar leen àjjana, Yàlla na suuf gën a sedd ci seen kaw.
Amin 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 amin.
Nañu Yàlla na yërmande Yàlla yegg ci fi ñu leen denc.
Amin Amin amin.
Amin.
Jaa ngeen jëf waay.
77 150 17 17, ñu continuer rek ci lu ñu ne woon rek.
Ayca.
Xalaas.
Xalaas bu tay bi moom ala daw me.
Informer, sensibiliser.
Ñu ngi félicité équipe bu xalaas. Mais félicitation bi moom tey moom yaa ko moom.
Félicitations tout le monde.
Enquête bi.
Ñëpp.
C'est Ndiaye moom tey.
Monsieur le maire.
Boo wàccee.
Même Ndoye Bane mi ngi ci xalaas bi de xam
Dimbali ma waay, dimbali ñu waay, dimbali ñu waay.
Bu yàq
bu yàq xalaas bi waay, bu yàq xalaas bi waay. Ah, dimbali ñu waay.
Mi ngi ci biir.
Dimbali ñu waay.